Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, mbokk yi, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Tidiane, di wax jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim. Gannaaw bu ñu sante Mawlana Cheikh Ibrahim tam, ñu ngi sant ki nga xam ne mooy suñ buntu ci moom, te moo tax ñu bëgg ko, moo tax ñu ànd ak moom, muy Baye Cheikh Mamour Insa Ruhul Laay mi nga xam ne tey jataay bi moo ko sabab. Di nuyu mboolem jullit, di nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu soppe yeek xarit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew fii yépp, artistes yi, manager yi, ñépp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, di nuyu suñu mbokk journalistes yi nga xam ne ñoo fi teew pour jëmmal lii. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy borom bés bi, di ko ziyaara, muy Cheikh Tidiane Coly Dadi Bibson, muy naka Tidiane 733. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ko ndokkeel ci li nga xam ne moom la taxawal nii, dëgmal ko, te di ko ci ñaanal Yàlla may ko ci ndam lu kowe njortam. Di ko ñaanal, di sant Yàlla tamit ci teew bi nga xam ne boole nañu ci ñi war a teew si fii, war a bokk ci jataay bi. Di ci sant Yàlla bu baax, di ko ci gërëm, di ko ci sant ci confiance bi nga xam ne am na ko ci ñun ba tax mu bëgg ñu teew ci jataay bi. Ci loolu dañuy wax ne ñun li ñu tax a teew fii mooy moom mi nga xam ne moom album bi, moo ko xalaat, moo ko defar ba mu toll fii, moo ñu ci boole, wooñu comme ni ko suñu sëriñ sax laay wax, Zakira waxee, ndax bu fekkoon dañ topp yoon yi sufiyanke tey, moom su waxee ba pare ñun amatuñ kàddu fii, parce que suñu sëriñ la te dañ koy dund te luñ gëm la ci suñu xol bi. Ànd ak ne suñu rakk la, suñu mbokku taalibe la, waaye sëriñ la it ci ñun te dañ koy dund. Donc waaye jamono moo laaj loolu ak mbir mi ni mu demee. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom tam, di ko ziyaar Jóob bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg, Yàlla yeggale ko fa. Di ñaanal Dadi Bibson comme ni ma ko waxee woon rek, li nga xam ne sumb na ko, Yàlla yeggale ko ba mu yegg foo xam ne kawe na njortam. Di ko gërëm, di ko sant ci boole bi nga xam ne boole nañu ko, ci sentir bi nga xam ne sentir na ko pour ñu bokk ko ci album bi. Wax dëgg Yàlla, ñun tam bim ñu bu ñu boolee ci ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci mbir mi, dañ ci bég, dañ ci kontaan, ndax ñun amuñu ku dul Mawlaana Cheikh Mamour Insa Ruhul Laay mii. Baye Cheikh Mamour, ñun moom rek lañ am, moom la ñu bëgg, moom la ñuy noyyee te moom la ñuy ndamoo, ndax tey fu ñu egg ci àdduna bi tey ak ku ñu mën a bëgg rek, moom moo def ci ñun, moom moo def ci ñun li nga xam ne moo tax ñu bëgg ñu, moo tax nit ñi sopp ñu, te it moo ñu yar ci Cheikh Ibrahima Niass, def ci ñun bëgg Baay, muy koo xam ne moom it Baay Niass mooy léppam. Moom Baay Cheikh Mamour Insa Ruhul Laay, bëgg Baay, Baay Niass mooy léppam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal Dadi Bibson Tidiane 733, li nga xam ne sumb na ko, Yàlla may ko ci ndam. Di ñaan rek album bi, comme ni ko suñu mbokk waxee Cheikh Fall, na ko ñëpp jënd pour ñu mën a découvrir li nga xam ne moo nekk ci biir, ndax liggéey la boo xamante ne du liggéey caaxaan. Te macha Allah, wax na ci lu baree baree bari, expliqué na ci lu baree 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 bari. Ku ko bëgg comprendre nag, da ngay fexe am album bi, nga xool li nekk ci biir. Incha Allah loolu dina am solo trop trop trop. Ñun ñu ngi leen di gërëm yéen Pape Ousmane Cissé, di gërëm waa Gelongal yi nga xam ne suñu frère yi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom tamit teewal ko fi, di gërëm artistes yi fi nekk yëpp, di gërëm comme ni ko Zakira waxee, suñu yaay Zeyda Aïda Patra ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant. Ku ñu xam ak ku ñu xamul yëpp, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi leen di béggee, di leen gërëm, di leen sant, di am mbégte ak kontaante tamit beneen yoon ci li nga xam ne moom Tidiane 733 boole nañu ci, muy albumam bii nga xam ne mooy Insa Ibnu Mariam, di loo xam ne lu rëy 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 la, te chance la, Yàllaa ñu dimbale boole ñu ci, waaye du loo xam ne lu ñu liggéey la. Donc sant Yàlla la bu baax a baax. Ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, di wax.
Albumu Mbégal Boo xamante ni doom mu ngi koy bégal baayam, taalibe mu ngi koy delloo njukkal sëriñam, waaye saxaaba boo xamante ni dafa yàgg a jeex ci waarisu yonent sallallahu alayhi wasallam, jeex si moom, mu defar ko, tey mu taxaw ni da koy delloo njukkal. Ndax Insa Ibnu Mariama, benn moo boo ko déggee rek, lu ngay njëkk a dem sa xel dafay dem si spiritualité, sa xel dafay dem si loo xam ne dafa universel. Ndax Insa Ibnu Mariama tur la boo xamante ni foo dem si diine, boo dem da nga ko fay fekk. Boo demee si chrétiens yi da nga fay fekk Insa Ibnu Mariama, boo demee si jullit yi, boo demee si juif yi, foo dem rek di nga dégg ñuy wax Insa Ibnu Mariama, am xibaar boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëlee si moom. Yàlla dafa def nag ñun suñ sëriñ Cheikh Mamour Insa, Yàlla def moom turam toftaloo ak Insa Ibnu Mariama, ndax noonu la tudd, ndax waajuram bu jigéen mi ngi tudd Mariama Sall. Mu nekk nit ku sell, nit ku baax, nit ku mën a defar doomu aadama. Ndax dañ koy wax jiite yomb na, waaye nekk njiit moom moo jafe. Waaye moom njiit la, te njiit boobu tey moo taxaw, moo waral assemblée bi fii ñu fi bëri tey si loxoom lañ jaaree ba tey ci si li ñuy liggéey. Soo xoolee xarañte bi ñu ci am àndal rek, da ngay xam ne ñii am na foo xamante ni loxo yoo xamante ni si loxo yooyu lañ jaar. Te Cheikh bi nga xamante ni Tidiane 733 bi nga xamante ni tey moo génnee album bi tey, si loxo yooyu la jaar, loxo jaamu Yàlla bu sell boobu nga xam ni defal na ko lu ne. Si kanam bu duggee moom dina ko waxal boppam, témoignage yoo xamante ni moom dina ko def personnellement. Lu nekk séq na ko ak sëriñ bi, teraanga ak lu ne ci zaahir ak si baatin. Ba tey mu ne dafay delloo njukkal sëriñam si tuddee ko album boo xamante ni spirituellement lépp Cheikh Mamour lañ koy way, Baye Niass, Yàlla, Cheikhu Tidiane ak lépp loo xamante ni dafay jublu si yoonu Yàlla. Kon loolu fekkee ko rek sant Yàlla la.
Ah, kàddu gi gàtt na te leer na. Sans plus tarder, dañuy ànd ak Tidiane 733, parce que xam naa ñu bëri ñu ngi koy xaar. Donc dañuy ànd ak moom, incha Allah, mu jox ñu complément wu li ñuy xaar. Bu ci jógee, Aïda Patra, faaw ñu dégg la. Waa Gelongal également, faaw ñu dégg la. Simon Fils de Claire, sama grand frère bu baax, faaw ñu dégg la. Su ko defee, incha Allah, ñu ñëw ci yeneen remerciement yi yu ni mel. Kon Tidiane, su fekkee mu ngi en ligne et que c'est bon, bëgg nañ également moom it mu defal ñu intro album bi, ñëw ñun ci li ko sababoon, lu ko tax a jóg et tout. Comme déglu na depuis début beeg léegi, Tidiane 733 ak album Insa Ibnu Mariam, ñu ngi lay teewlu.
Merciful bi ma koy def, c'était juste benn xaal bu ma amoon rek di déglu Baye Cheikh Mamour rek. Après affaire bi ñëw, ma commencé jël sample voix ma teg ko si. Bon, au début dafa amoon ay aaya Alxuraan nekkoon ci intro bi, mais daf ñu suggéré pour ñu dindi ko, parce que xam nga moom lépp loo xam ni day rafetal rek, moom si loolu rek lay dox. Lépp loo xam ni du indi coow, du indi problème, moom c'est un mérité na prix Nobel de la paix, moom Baye Cheikh Mamour Insa, parce que si lu baax rek lay dox ak si luy dajaloo nit ñi ak si li jàppale nit ñi ak si li indi jàmm si Sénégal. Waaw, donc am na yu bëri yoo xam ne mënuma ko wax fii parce que sama diggante ak moom, parce que maanaam moom depuis 21 ans ñu ngi nekk ensemble, mu ngi tette. Temps yi gënoon nañ métti, te li gën a métti si àdduna mooy tette ay xale. Te ñun ay ndaw lañ woon jamono jooju. Je me rappelle bopp bi ñu fa doon ñëw nii, da ngay yéeg si étage bi nii, on était ay 24 wala 25 wala 30, bëriwul woon noonu, wala maximum ay 40 lañ doon doon, mais ay Timberland rek nga fa doon fekk, ndax ay rappeurs, ay jeunes rek nga fa doon fekk, ñu mel ne ay Ndongo Daara yi, ñu mel ne ay Bada Freddy, ñoom Maxi Crazy, gars yi rek nga fa doon fekk, ay rappeurs rek nga doon fekk. Donc moom boo gisee nit ñi ndaw ñi jëm si moom rek, yërmande kooku moo tax mu tuddee ko merciful, parce que nit ku la tette si Yàlla rek, kooku yërëm na la quoi. Mais ñi lay tette si seytaane yëpp, ñooñu kenn yërëm la si. Donc moom si Yàlla rek lay tette nit ñi, si Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala, Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala, si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci Yàlla kese, si loolu rek lay dox, doxul ci leneen, doxul ci leneen. Je me rappelle benn année ma amoon benn rendez-vous au palais, bëggoon ni ko waa mais sëriñ bi, man de am naa rendez-vous fee, est-ce que lu ma lijjantil nga gisante ak Ablaye Wade? Mun ma Cheikh, man moo fa demee, lu ma koy doy, man aw ma soxla ci moom kat. Xam nga kooku, ñooñu ay ngand lañ, ñooñu c'est des ay ruu lañ yoo xam ne Yàlla daf leen fi teg rek pour xettal jaam, pour wax leen ni leen lépp nag day dem si Yàlla. Donc album bi man dama ko jël spécialement dédicacé ko, parce que Insa, tous les signes yi nekk si àdduna bi ñoom lay wan ni Insa dafa wàcc ci kaw suuf. Donc ma dédicacé ko album bi parce que moom enseignement yi Insa doon wax yëpp, Ak yonent Yàlla Muhammad moom la nekk di def si biir ndaw yi, parce que tamit anglais yi dañuy faral di wax ni ñu ne la "You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time." Lu yàgg dëgg la, maanaam munoo toog di nax jamono bu nekk nga nax ñëpp, naxandoo ñëpp munul nekk. Waaw, donc moo tax mu jël album bi, yaayam tudd Mariama, yaa Mariama Sall. Xam nga, yàlla nañ gisantewaat àllaaxira, àjjana, incha Allah. Donc su mu nekkoon suñu yaay ba ñu teg ñun tamit ñun ñëpp si axe bi ñu teg si di ñu teg comme ni muy def ak ñi nga xam ne moom moo leen jur, moom it mu nekk suñu yaay. Donc mu nekk yaayu Insa bi nga xam ne man si moom laa jokk. Donc loolu moom moo waral Merciful. Donc bi ñu jógee si Merciful, ma def beneen morceau boo xam ne dama ko def ak benn waaye bu tudd Sam. Sam mu ngi nekk Perpignan en France. Donc sama mbokku taalibe la. Donc day def ay beat, day defar ay beat. Donc ndax yaa ngi may dégg, n'est-ce pas?
Bu baax. Waaw.
Allo?
Ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo, allo, allo?
Ñu ngi lay dégg. Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Xaw ma ndax gars yi muy dégg. Allo, allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, c'est bon, demal, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, dama deful déglu benn réaction moo tax quoi. Donc deuxième morceau bi maa ngi ko def ak mu ngi tudd Sayaati Zamanu. Waaw, ay poème Cheikh Ibrahima Niass la yoo xam ni moo ngi ko bind ko si wàccum Insa si kaw suuf. Donc muy expliquer ni kooku jullit lay doon, te bu ñëwee si charia Muhammad lay àttewoo, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee, ñëpp dinañ góor Yàlla ngan ñoo koy soutenir, ñoom ñooy ànd ak moom, ñooy ànd ak moom si mission. Te bëriw Insa bëri ay signes yoo xam ni daf ñuy wan loolu, mooy si mbënd mi, mooy ci mbas mi, mooy ci feu yi am si dëkk yëpp, tremblement de terre, moom mooy ci ni nga xam ne ouragan yi am, mooy ci gars yi bu demee ba légaliser góor jigéen, légaliser lesbienne, légaliser homosexualité fépp ci àdduna. Donc dafa dem ba grave. Bu ñu demee ba fii ngay romb góor nga foog ni yow kii jigéen la, góor nga romb nit nga foog ni góor dëgg la, mu ne "I was born a female." Mun la moom dafa judd nekk female, waaye female neexal ko, mu transformé boppam nekk góor, dem même sexe dañ koy ñoom dañ koy post, dañ koy posé. Nga xam ni léegi fan lañ jëm. Donc boo xoolee yooyu yëpp ngay xalaat ni est-ce que léegi góor yooyu transgender yi, est-ce que mënuñu def sax ñoom ba takk, ba dem ba takk ay góor? Maanaam comprendre, xaw ma ndax gars yi nañ comprendre su may waxee, parce que buñ demee ba góor ak góor di sëy, ñooñu dem ba nekk ay góor, posé ay sikkim, posé moustache, posé, est-ce que mënuñu ñoom sax nekkaat nekk góor, nekk delluwaat nekk góor jigéen en plus? Donc yooyu yëpp moo lay wan ni tey àdduna bi dafa soxla ñoo xam ne ñoo ñuy ñëw indiwaat dëggantaan njaay ci dëkk bi, parce que tamit dañuy waxante rek, parce que Yàlla moom mooy dëgg. Te ni ñu koy waxatee, lépp loo xam ne amoon na rek, si li mu nekkoon lay delluwaat ko, li ko Yàlla sàkkee, si loolu lay delluwaat. Boo xoolee yonent Yàlla Isaa bi muy ñëw, amul si leer la jógee, te bi muy dem ci leer la delluwaat. Donc yooyu yëpp ay signe la. Donc ni ñu koy waxatee, donc what goes around comes around, comprendre? Donc affaire yi, man dama gëm dëggantaan yaay que ni jamono ji nii dañu nekk si mujjum jamono, te Isaa, yonent Yàlla Muhammad waxoon na ni dina ñëw si mujjum jamono, te mujjum jamono boobu du lenn rek lu dul bu ñu demee ba baadoolo yi di mënte ay étage, di rangalante ay étage. Et ça, Sénégal rek ngay xool, Sénégal rek ngay xool, mooy misaal bi gën ndaw, parce que foofu lañ jëm. Boo xoolee baadoolo yëpp, mooy sàcc yi, mooy góor jigéen yi, mooy caga yi, ñoom mooy ñi nga xam ne lépp lu bon rek la ñuy def, muy politicien fenkat yi, muy politicien sàcckat yi, ñoom rek ñooy am yenn taax. Waaye ñi nga xam ne dañuy yeewu, maçon bi yeewu suba teel di ko taaxante, maire bi nga xam ne yeewu suba teel di dem di napp, di dem si nappkat. Bu ñu demee bay wax ni immigration léegi clandestine bi dafa commencé waat sax si gaalu looco yi, parce que les pêcheurs n'arrivent plus à trouver du poisson, c'est devenu dangereux au Sénégal parce que ils ont vendu la mer aux Chinois, ñëpp xam nañ ko. Bu ñu demee ba ñun suñu bu ñuy wax, bu ñu demee ba ñuy wax ay cité yoo xam ne ay franc-maçon ñoo ko nar a tabax au Sénégal, te nee nañ dañuy dimbali Sénégal, te waroon nañ mën a ñëw dem investir si àll Koungheul yi wala si àll Casamance, y a des hectares et des hectares et des hectares de terrain, waroon nañ mën a dem foofu def fa ay usines de transformation, liggéeyloo Sénégalais. Mais yooyu seen nekk si ñoom lan lañ rek mooy na seen ceeb neex rek. Waaye nag dëggantaan jaay ñun si Yàlla lu jógee ci si la ñuy dellu. Ñoom il faut que ñuy fàttaliku loolu. Donc sama li ñu waxatee saa yaati zaman, maa ngi ko bind si xaal boobu noonu. Donc bi si topp mooy texe bi.
Texe bi maa ngi ko def ak sama Seyda Aïda Faye, sama xarit, sama doomu ndey, ñu tarbiyandoo man moom Zakira, ñoo doxandoo Zeyru, mun naa wax si lu bëri en 99. Donc moom sama jigéen la, fu ma ko woo muy ma, jëkkëram nekk sama xarit Cheikh Codé, maa ngi koy nuyu di ko jaar Cheikh Abdoulaye bu baax a baax. Donc ma toog bind son bi, ma toog ma xalaat, ma ni Seyda, yow lan nga xalaat si son bi? Moom tamit mu ñëw facilement xalaat si son bi, ni ma lii lañ ko war a def, dem studio dugal voix, def lépp lu mu mën, ñu déglu son bi, ñu am si deux versions. Ma tegal ko sama grand frère Bour Coxis, sama xarit, sama grand frère, di nuyu de passage waa Koto Koto, waa Cultural Conversation. Donc ma tegal ko pour mu ni ma morceau bi voix yi toog na trop, voix yi nice na trop. Mu ne est-ce que mënoo koon def mu gën a spirituel, ay mu am ay instruments yoo xam ne dañ si jouer live, parce que man maa composé woon bu njëkk bi, c'était un peu hip hop. Léegi après si la Mor Thioune, moom Mor moom franchement chapeau, parce que album bu demee ba toog tey nii, Mor Thioune la, Mor MT Production, maa ngi koy béggee bu baax parce que mu mixé album bi, lépp moo ko mixé, lépp nag moo ko mixé, moo ko masterisé. Te dafa doon toog muy dëgër sax wala mu feebar sax, ma yee ko ni ko demal mixé affaire bi, mixé ko. Donc moo dem indi ñaari musicien, kenn ki c'est le claviste Batman, keneen ki benn taalibe Cheikh Ibrahima boo xam guitariste la. Ñoom ñu jëlaat morceau yëpp defaat si seen ay touche, comprendre nga? Dama koy bëggee bu baax moom Mor Thioune. Donc après morceau boobu nan la demee, man ak Seyda ay mu dugg texe bi, parce que ñoo ngi wan gars yi leen weddi baaxul, bu kenn weddi. Gis nga, booy weddi da ngay manqué chance, parce que lu gën a neex mooy nga accepté. Boo accepté ba pare, après nga xool ndax li nga accepté, comprendre. Mais bu fekkee da ngay ñëw rek weddi catégoriquement pour nga dugal, moo tax ñu ne nag bu leen def ni Abu Jahl lu mu defoon ak Walid ni ñu defoon, parce que Walid demoon na sax bay tuub. Waaw, Walid demoon na bay tuub, mais gars yi jax si kawam rek, Abu Jahl nekk si noppi rek. Léegi mu xam ne bu duggee si l'islam, l'islam diine bu bëri ay charte la, mais diine bu neex la. Waaw, diine bu neex la nag l'islam, boobu nekk diine bu neex, mais bu bëri ay charte nag, bu bëri ay te charte yooyu yëpp pour lan la rek? Pour gars yi bañ a dem safara. Pour gars yi, Yàlla daf leen bëgg ba nga xam ne daf leen tegal charte yoo xam ne da leen di avertir la pour gars yi bañ a jeng. Loolu moom mooy l'islam. L'islam dafa neex, l'islam dafa sell, comprendre. Donc ñu bind son bi, man ak Aïda ñu def ko, son bi Texe bi la tudd. Donc quatrième son bi maa ngi ko def ak Seyda Zakira Insa Ibnu Mariam. Donc ñu def ko, moom it mu dem si benn studio en France, dugal ay voix, def si ay touche moom it. Après ñu woo benn gars bu tudd Edu, moom mooy choriste bi doon kii, moo doon jouer kora, je crois, comment ça s'appelle, gars yu bëri, ah, et puis day jouer kora, je crois, Kaddu di Wota. Donc Edu ñëw def si touche am moom it, ay kora, affaire yooyu, comme ni ma ko si waxoon rek, mun ma jëm si def mu gën a loolu. Donc on a fait le morceau. Après ma def benn morceau bu wax ni mu ngi tudd Bàyyi le chemin. Bàyyi le chemin, defe naa ni vidéo yi daw na fu nekk, maanaam vidéo lyrics bi di si bëggee bu baax xumaan ak studio nu mel ni Mouride sama jarbaat. Waaw, ñoom ñoo defar vidéo lyrics bi. Donc moom moo lancé album bi sax, booy xool bu baax. Donc après Bàyyi le chemin, am na beneen morceau boo xam ni morceau reggae la. Waaw, maa ngi ko def ak benn soxna bu tudd Mariam Marietou Sarr. Bon, franchement day travailler ak Mor Thioune, donc ak studio T Production. Donc moom mu def voix yi, def chœur yi, affaire yi demee noonu. Donc outro bi ma samplé benn sound Tamar Braxton, mooy rak, benn rak bu Toni Braxton nu ñu koy waxee. Waaw, donc ma samplé ko, Angels la morceau bi tudd, ma samplé kii bi, def si sama ay vibe, mu nekk loolu ak un discours de avec ni nga xamante un poème de Cheikh Moulay Idriss nekk en Paris, bind poème bi jox ma ko, ma def ko si biir. Donc c'est ça, loolu album bi. Di leen fàttali que ne ni intro bi suñu benn sëriñ bu mag moo ko def, ku baax ku tudd Cheikh Moustapha Insa Gueye. Waaw, bu baax, boo xoolee aaya alquran bu ma jaaxal, ma ko wooyee dina ma ko wax, dina ma ko firi, dina ma ko kii, même xasida bàyyi def si. Macha Allah, yaa koy ñaan gudd fan ak wér yaram ak ngërmande bàyyi. Donc en bref, bu ma tëbul benn morceau, yooyu mooy morceau yi, sept morceau la. Voilà, damay déglu ay musique yoo xam ni ça tend vers la spiritualité, diggante sama liggéey ak ni nga xam te ak musique spirituelle bi, alxuraan. Dimanche ak lundi damay jàng chaque jour alxuraan, comprendre. C'est ma vie instant yi, mun ma def leneen lu dul loolu, parce que je suis plus au Sénégal, je comprends plus. Li may comprendre rek mooy li ñuy wax ci télé bi ak affaire, mais réalité yi carrément yi da nga koy dégg rek, mais doo ko dund. Donc munoo wax loo xam ne dundoo ko tamit. Il faut pas se mentir. Donc loolu, donc xam naa ne ak Yàlla moom fépp lañ koy dund. Donc foofu nekk mu faible fa.
Donc loolu moo tax mu tuddee album bi Insa Ibnu Mariam, di wax gars yi ñu pare, parce que xam naa ni Insa wàcc na ci kaw suuf. Loolu tous les signes daf koy montré, amul benn signe bu ko wane, amul benn signe bu ko wane. Donc na ñëpp pare pare, xam ni loolu foog mu am, ala kulli haal foog am ku ñëw redressé fer bi nga xam ne ñoo ngi koy damm quoi. Waaw, loolu la amoon may pour le moment. Déglu nag képp koo xam ne am nga question boo may laaj, je suis prêt à te répondre.
Waaw, ci jot nga benn titre.
Ça
Ibnu Isa Ibnu Mariam ak Aziz bi ngeen ak Aziz boobu aussi boo ci mënee.
Voilà, je savais que ni tëb naa benn titre, parce que morceau boobu, au fait, lu sax sama tëb ko, dama foog ne xam nga Insa Ibnu Mariam la sama tudd moo tax. Mais maa ngi jégalu sama rakk ju baax jooju Aziz, maa ngi managé wul benn effort pour def son bi, dem si studio moo si galère bi, tàngoor bi ak confinement bi, ñëw liggéey, def ay lyrics am, bind ko, mu nekk bind bu nice. Morceau boobu pratiquement ñu bëri moo leen déglu album dañ ne morceau bi moom ci daaxal comprendre. Premier jour may defar instrumental bi, direct studio mu ngi nii toog sama saal fii, moom mu njëkk a wane son bi nice na trop trop trop. Donc maa ngi koy béggee moom it direct de passage, xam nga, tout ça. Donc bu ngeen di gis daal bokk ci Aziz, maa ngi lay béggee de, fàttewu ma la quoi, sama frère.
Bëggoon naa nga jeexal tamit ci remerciement yi. Su ko defee.
Waaw.
Après ñu jàll.
Non, man instant yi, à part Cheikh Ibrahima Niass, Baye Cheikh Maam Insa Diop, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi remercier bépp tarixa ak bépp xeetu diine, parce que Insa wàccam du pour tijaan yi, wàccam du pour waa Jamiyatu Mustarsimina bi Hamdillah, du pour julliti. Insa wàccam pour chrétien la, pour juif la, pour julliti la, pour képp koo xam ne yaa ngi ci kaw àdduna, yaa ngi ci kaw suuf, ñu war a dox ci chariatul islam, Insa pour yow la wàcc. Te kooku noonu bu ñëwee dina jubbanti jaar, te si ñëpp dina ko wane incha Allah. Man maa, parce que lépp lu may faral di wax gars yi ba xanaa ñi dañ ko gisoon, te man ma koy faral di gis. Je me rappelle, bugguma dugg, bugguma sori, quand bu may déclaré ni man, à défaut de Khalifa Sall, je veux soutenir Idrissa Seck, j'étais le seul. Mais dama jekk si ak gis ñëpp gàddaay foofu, gars yi maa ngi ko gisoon. Man, ah, man de Yàlla day faral di wax sama làmmiñ quoi. Donc parce que samay làmmiñ bi damay jomb ci fen, ñi may àndal ñoom une fois waa ñu la ñoom Bilal xam nañ samay làmmiñ bi pour di ma si fen loolu jafe la. Waxuma du ma ko def, mais fen de du ma ko fàttali ko sax, damay toog julli baalu Yàlla, parce que man bugguma amel kenn ak quoi, muy si zaahir muy ci baatin. Waaw, ku ma xam man, ku ma xam-xam ni looloo tax ñu ne Bibson dafa tàng, Bibson dafa dëggu, yooyu loolu rek a tax. Maa ngi si sant Yàlla nag bu baax, maa ngi si sant Yàlla bu baax, maa ngi si sant Yàlla bu baax. Loolu laa moom di remercier staff bi nga xam ne ñoo liggéey bi yëpp, doore ci Pa Ousmane, Pa Moussa, boole ci Maymuna, sama ñetti journaliste yooyu. Maa ngi remercier live bi def direct bi, Ablaye bi le webmaster, maa ngi koy remercier, di remercier Cheikh Fall, et puis di remercier Nafina mi nga xam ne moom mooy manager jamono ji Sénégal, moom Cheikh Fall. Donc asalaamaaleykum, loolu laa moom di remercier nag sama partenaire yi, waa Cultural Conversation, waa Goto Goto, Karim Insa, Baye Insa suñu xol. Maa ngi gërëm Cheikh Moustapha Miel du Monde, Miagro ñu may jus yi tey si cocktail bi. Maa ngi gërëm nag sama traiteur bi nga xam ne moom moo maye cocktail bi. Juste après lii am na benn cocktail, moom moo koy maye foofu noonu, muy Yaxya Mamadou. Maa ngi leen déggee bu baax a baax.
Waajur te di sant ñëpp nag, ndax bi ñu bis bi tax ñu teew fi tey dafa nekk bis bu mag torop ci man, donte ne yàgg naa ci milieu bi, donte yàgg naa ci milieu bi, mais dafa nekk loo xam ne nii am na solo tey ci man, parce que bu nit ñi daan xool bu baax temps bi ma ciy nekk dëggantaan, lu baree bari daawuñu ma gis si jotaay yu mel nii des fois, n'empêche que maa ngi seen ginnaaw ñoom tout le temps. Mais dama am mbégte ak contentement bi nga xamee ne nii tey jii la 19 bi mu tombeek bisu Baye Mamor Insa Ruhullah. Ma koy ziyaar nag lu njëkk di ko wax sama cofeel ci moom, bokk na ci li ma yëkkati ma ñëw ci bis bi, ndax dadi yàgg nañ. Defe naa ne ñi fi toog ñëpp nekk ci presse bi ak ñi artistes yi war nañ xam première morceau man la ci clash. Vraiment mu nekkoon nag lu neex loo xam ne dund nañ ko ensemble. Li ma ci gën a neex mooy bi ñu dajee Casamance, Gambie, dama ko laaj: "Dadi, pourquoi nga clash ma man ak Viviane?" Mu ne ma: "Je crois que clash ngeen di wax de wala?" Mu ne ma: "Non, yéen da ngeen xew, ku leen boolewul si mbir du dem." Mu nekkoon kàddu gu ma neex, ça veut dire que soxorul. Donc tey jii su ma woowee ci bis bi ak fi ma toll ci Baye Mamor, Zakira mi nga xam ne dafa nekk sama doom, nekk sama sang, comme ni ko Aïda bu Baye waxee, maa ngi lay ñaanal yow tamit di la ziyaara lu bari. Comme ni mu ko waxee, dafa nekk sama doom, nekk sama sang, nekk it sama xarit, ndax nee naa Allah lu mu deful kenn mënu ko. Allah moo mun te mooy boole ay nit.
Su ma rappelé woo li ma booleeg Baye Mamor Essa, Daddy Bibson laa invité woon, mu ñëw indaale Zakira, ma amoon beneen invité. Te keroog Yàlla dafa yombal lépp, mu mel ne Zakira laa invité woon, muy suñu xameel ba nëgë ni dakkut. Mu téye sama loxo, ndekete bi muy ñëw tàggu na Baye Mamour, mu ne ko soo demee jàppal ma ko. Kon dénkaane loolu Baye Mamour Essa am ci man. Daddy Bibson nekk xale boo extraordinaire, koo xam ne nii man Daddy su may wax si moom du ma pare. Déjà musique gu Daddy mosuma si gis ak réewande, mosuma si gis lu ñàkk cër. Donc tey damay am contentement bi nga xam ne gëj nañ dégg sama voix trop, mais Daddy woo ma ci bis bi di bisu album bi tombeeg le 19. Kon dañuy gën a sant. Mu nekk nag ay thèmes yu am solo, lépp jublu ci benn mbir. Bu ñu xoolee wax bi yëpp fan la jublu, mooy ci Allah la dellu, fa Allah. Ndax ku wax Baye Momar Insa, fa Allah ngay wax. Cheikh al Islam, fa Allah. Nga dem ba ca kawit, fa Allah. Ñu jël Allah Allah jooju, ñu fexe di ko dakka, di ko dugal sunu nopp yi, ñu di ko déglu. C'est très important, parce que fi ñu toll ci réew mi instant bi, il nous faut ñu xam sunu diina, xam fi ñuy teg sunu tànk, lépp lu ñuy dugg it mu war a leer. Donc maa ngi koy ñaanal succès album bi. Di wax nag aussi Zakira mi nga xam ne tey jii lépp da koo waral, maa ngi koy ñaan moom, sas naa ko ci album bi en tant que wéy na ci, mais dama koo sas ci album bi, sas ci sama bopp, sas ci keneen, parce que parole yi riche na te am na solo, te kuy wut suñu borom rek mën ngaa yem ci cassette bi. Donc ma leen di remercier yéen ñi bàyyi seen liggéey yëpp ñëw, ak Koura Ndiaye mi nga xam ne dafa jógee ba Amérique, nekk aussi xaritu Zakira. Ma wax ko suñu tànn, sunu xarit, mu ñëw ci bis bi. Ma fekk fu waa Gelongol aussi gën a kontaan. Vraiment, c'est des retrouvailles en plus. Kon Daddy Bibson ñu ngi koy ñaanal, li nekk ci xolam moom moo ko xam. Te comme fii la teg tànkam, tànk buy dem la de, du tànk buy ñëw de. Fi mu teg tànkam, aller la am, amul retour. Yàlla bu suñu borom def mu am retour, incha Allah. Lépp lu nu si ñaan, lépp lu nu si jublu woon muy lu baax, Yàlla na suñu borom fekk si bi jaaxi nabi Moustapha alayhi salaatu wasalaam, barke Baye Cheikh Mamor Insa. Man nag bis ni ki tey maa ngi leen di déclaré sama tur, yaa mama Mamor Insa, pour mu leer ñëpp dégg ko, yaa mama Mamor Insa. Voilà mooy sama tur. Di ko jagleel nag bis bi yëpp, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak fekke bi jaaxi nabi Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu nga ne ma dindi masque bi, maa bañ. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di rafetlu jotaay bi et di remercier tamit suñu grand, suñu mag Daddy Bibson. Tey honneur la tey mu impliqué ñu ci bis bu mel nii et dañ ko ci ziar. Man damay fàttali rek temps booy balaa ñuy commencer rap wala quoi que ce soit, ñun ay fansu Daddy Bibson la ñu woon, te ay fansu Daddy Bibson la ñu ba tey. Man bokkuma ci xeetu rappeur yooyu nga xam ne dañuy taxaw naan woy affaire bi ñun la, ngeew ngeew pew pew. Non, je crois ku nekk mës nga am ku la influencé, te moom bokk na ci influence yi, muy moom, muy ñoom Ndongo waa Daara ji, muy PBS, muy Rapadio di BMG, comme niñ ko tàmmee wax ci suñuy sound rek. Te Bibson tey, au-delà de fans sax, daf ñu ñëw tamit branché ñu ci pays bi ak ci xaal bi ñuy dund, parce que ki tax man ma tarbiyu, Bibson moo tax moom mu tarbiyu. Donc dañ ko si gërëm, di ko sant, di ko sant par rapport ak loolu. Et di wax tamit ne tey il fallait que ñu taxawee ni, parce que continuité la. Nee na bàyyi na sound ay rap, mais ku déglu tey li muy def, continuité la. Et je crois que ñëpp mën nañ ci jàng. Je crois que album bi mën nga si jàng, mën nga si am yokkute, mën nga si defar sa àdduna daal, parce que lii moo am solo. Clash yi, ok, rap bi, waaw, wane ne yaay king, loolu yëpp am na solo, mais at the end of the day dañ lay laajte yow la yaay kan. Ak tamit fi ñuy mujj, ñun ñëpp xam nañ ko, suuf day dellu ci suuf. Et je crois que foofu king du am, clash du am, rap du am, yenn yi du am. Donc je crois que la base, il faut que ñëpp dellu ci, muy xam sa bopp, xam sa diine, xam Yàlla. Et je crois que ci loolu la ñuy woo et ñu ngi ko ci remercier. Jaajëf.
Tàmm ma wax, mais bisu Daddy Bibson yoon la ñun ñu wax si, parce que aujourd'hui fu ñu mënti dégg, je pense que moom am na lu bari lu mu si participer. Et aujourd'hui dama kontaan trop ci ñëw fii, et parce que dama gis benn affaire boo xamante ni tout le temps Moom bokk na ci ñi ñu yar ci hip hop bi. Aujourd'hui lu ñu mënti def, fu ñu mënti dégg ñuy def ay concert, que ça soit ici Sénégal ak ci àdduna bi fu mu mënti nekk, di ci génne suñu xaalis di ko ci def, moom bokk nañ ci ñu ñu yar ci hip hop bi. Et loolu defe naa ni témoignage boobu il fallait ma def ko ci. Et dama kontaan parce que am na loyauté boo xam ni daf ñu ko jàngal aujourd'hui, parce que bu ma gëstoo gis Cheikh Fall bi Bibson di metti dëgg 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 nekk ci hip hop bi, ñoom la nekk ndool. Gestu gis ñoom Amath ñu ñoo wax yéeg seen no lascri, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne nii ay moment yu neex yu ñu doon passé la, ñu ngi doon toll suñu digg enfance, toog suñu digg xale.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.